Internet bi itam, comme ñu ngi fi am le ministre de la Jeunesse, ku ne xam na ni bokk na ci ndaw ñi takku gi ñu takku mobiliser wu en masse pour dem bindu ji quand même ci inscrire ci liste électorale yi, parce que jàpp nañ ni amuñu xëy, dañu sonn et que loolu rek la ñu mën a def pour jële fi régime bi fi nekk. Alors xam naa du ñàkk, monsieur le ministre, di ngeen xoolaat ci ban baromètre ngeen di nattee ni ndaw ñi ñu ngi xëy. Dafa bokk rek ci li fës ci internet bi, benn vidéo boo xamante ni itam gis nañu ni nga xamante ne noonu la nekkee di def le tour de la toile, mu di le président de la France Emmanuel Macron mi nga xamante ni da doon interpréter benn chanson tout juste après son allocution. Mën nañu ko seetaan parce que vidéo bi dafa viral trop sur TikTok et puis sa simplicité ak ni nga xamante ni noonu la spontané dafa charmé bu baax a baax les internautes. C'est très beau, Néné. On a des présidents quand même dans le monde qui sont très mignons. Ñun am nañ suñu président boo xam ne day def visite de proximité, naa ni ndoxu ko koo xam nga Emmanuel Macron di woyal français yi, Barack Obama daan génn buntu këram def basket ak ñi dëkk riverains yi dëkk autour de la Maison Blanche. En tout cas, c'est fun et puis yu mel nii internet yi dañ ciy friand bu baax a baax a baax. Leneen loo xamante ni itam mu ngi alimenter énormément de commentaires aussi sur Facebook et sur TikTok, sur toutes les plateformes digitales sax suñu ko mën a woowee noonu, mu di Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne dafa nar a passer sa première nuit fële ca prison. Moom nag la ñu koy toppee moo di outrage à magistrat, diffamation et acte de nature à compromettre la paix publique. Lii nag ñëpp ñu ngi ci joxe seen point de vue. On a vu aussi que yenn ci ay page Facebook ñoom daal dinañuy yaatal sax pourquoi ñu jàpp ko ak lan nga li nga xamante ni mën na ko xaar ca boobule arrestation. Ba tey fële ca Ngor dafa amoon tey ay altercation buñ ko mën a woowee noonu, force de l'ordre yi ak riverains yi nga xamante ni ñoo dëkk ca boobule gox, ndax ñoom dañuy bañ ñu def fa benn gendarmerie. Lii nag tey dafa metti lool ci boobule gox. On a vu des vidéos, il y avait des lacrymogènes, on a vu des fumées. Mën nañu seetaan sax tuuti ci vidéo yu mel nii nga xamante ni gis nañu ko aussi mu bari lool ci Twitter bi ak ci TikTok bi.
Abdou, saxaar da leen sonal, saxaar da leen sonal.
Waaw, mu ngi noonu, gis nga manifestant yi ñoo taal lii di tali bi. Gaa ngi taal actuellement benn oto dem nii noonu, ñuy sànni ba léegi. Gaa ngi sànni.
Nga xamante ni Malick, daanaka jàmmaarloo la diggante force de l'ordre yi ak ñi nga xamante ni ñooy askan wi, ndax bañ nañu taxaw temm ne terrain boobule kenn du ko laal.
Voilà, nee na coow li ko sooke nag bokk na ci dañu jël benn parking boo xamante ni dafa nekk ci entrée wu village artisanal bi, ne dañu fay tabax ab gendarmerie. Ña fa dëkk nag loolu la ñu d'accordul ba waxal tey ñu doon laale ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarme yi. Gis nañu dégâts bi nga xamante ni moom la créé aujourd'hui ce matin, buñ ko mën a woowee noonu, ci alentour yooyu, parce que dem beeg dikk bi metti woon na, waaye tamit lacrymogène yi ak fumée yi sonaloon na bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo dëkk côté boobu. Et puis internet yi ñoom itam ñu ngi ci joxe seen xalaat di wax ni même bu fekkente ne dañu fa bëgg a tabax gendarmerie, est-ce que dañu war a ñëw rek def ko sur un coup de tête? Est-ce que du jar ñu waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ca boobu la gox? Ak luñ ci mën a jàpp rek jamono ji, lii bokk na ci li gën a fës ne ci internet bi. Ba tey ñu jeexalee ko ak la nuit du doute ak observation du croissant lunaire. Loolee nag tàmbali dinañ ko tàmbali ni ki suba fii ci Sénégal. Et puis information bi Sénégal moom moo ko daal di joxe, wax ni mën nañu commencer séntu li nga xamante ne moom moo di weer wi ne à partir de demain jàpp jeudi. Li gën a wóor, mën nañoo korité vendredi, waaw.
Loolu rek laa bëggoon dégg.
Ah, loolu la ñu wax, loolu la article bi wax.
Mais est-ce que dina nekk vendredi?
À tout moment nag lu ne mën naa am, mën nañ ko pusaat ba Ah, am na ñuy gunge, gunge am na.
Bu ñu yóbbu lundi la.
Sëñ Am na ñuy gunge weer wi de.
Lundi moom mënul ne.
Sama papa day gunge weer.
Sëñ am lundi moom mënul ne.
Doo gunge yow nee ne.
Télé laa ne.
Li moo gën a fës tey ci internet bi. Les partenaires. Et puis, je suis habillée par Platinium Prestige, Mia Asanatou. Merci beaucoup à la grande sœur. Merci beaucoup aussi à Vision Coiffure by Philly. Xam naa coiffure bi moom laay yeggale ba Korité rek.
Tu as intérêt, hein, vendredi wala ngay changer suba.
Non, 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 dama ko tissé. Ñaaw.
Très bien. Donc c'est clair. Alors di la jaajëfal, on se donne rendez-vous demain inchallah ci beneen actu internet. Jeanne, xam naa da ngay jóg rek jox cadeau suñu invité bi, ministre de la jeunesse, comme ça ñu jaarale noonu dem pub. Monsieur le ministre, waa Ria ñoom ñoo la ko may, mooy ataaya bi Jeanne di servir depuis tout à l'heure ak waa Soboa, peut-être ñoom ñoo la indil cadeau yi. Voilà, c'est à vous.
Merci beaucoup. Oui, am na solo, ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
Merci à vous.
Moom pañe bu am solo la.
Voilà, mu ngi noonu. Kon dañuy dem juste avant ñuy entamer cette deuxième partie avec ñoom Ali Mandione, l'équipe de Ali Mandione, dañuy dem ànd ak les minutes de Cheikh Cissé.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziara, di am lu ma métti lool, ndaxte nante yi ak suma taalibe yi bi weeru koor bi di dool, dama leen ne kay la ñu tëj saison bi, ma tëj saison bu normal, xirtal leen ci weeru koor bi. Waaye li ma gis métti na ma, ndaxte man ngeen di topp te dama leen tëjloo saison bi, joxe gu ma ndigal ubbi. May fàttali ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ci seen kàttan, ñu ngi ci seen jamono, yéenay li gën a foor ci mboolem mbindeefu Yàlla, ndax nit a gën a foor te nit ndawama ca gën a foor. Olof sax lépp na ne li nga ndawaale ngay màggale. Weeru koor yi ma romb leen ngeen di babi, wallahi am na lu ko gën, ndax am ngeen occasion gën a xam seen diina, ndax waare yi ci la gën a bëri, waxtaan ci diine ci la gën a bëri, te weerum promotion la. Moo tax ma ne leen ngeen joué ci jàng, ngeen joué ci naafila, mais pas ci babi. Loolu lu ma métti la en tant que seen cheikh, ngeen xam ne man ngeen di topp, loolu naqari na ma. Waaye lido yi tamit neexuma. Carte nag naar bi ba tey yéen a ngi ci, yéen a ngi naar bi. Maa ngi leen di xamal ne yéen a ngi def bàkkaar yi gën a mag, yi gën a mën a suuxal société. Poos leen naar bi ngeen jaamu Yàlla, ndax li ngeen joué woon naar bi avant, Yàlla jéggal leen ko, ndax wa ramadaana ila ramadaana. Tey boo fonkee woor bi 30 fan képp ci 350 nangam jour, Yàlla mën na la baal su weeru koor passé ya ngay def. Néew ma def bàyyi leen defaat, déedéet, dama lay encouragé ci bàyyi lu bon ngir jaamu Yàlla. Yërmande Yàlla mën na laa tënk sa ba dootoo ko defati, waaye mbaax ak Yàlla yegg na ci boo ko defatee mu baal la. Bàyyi leen naar bi durant le ramadan. Xiif ni mu métti, sëy ni mu neexee nga bàyyi ko, lekk ak naan ni mu neexee nga bàyyi ko, di woor ba pare di jouer naar bi, maa ngi lay xamal ne yaa ngi def bàkkaar yi gën a mag. La'allakum tattaquuna la Yàlla wax, ngir ngeen ragal Yàlla. Ana sa ragal Yàlla? Yow bul laaj benn ustaas sa or nangu na wala nanguwul, waaye yow seetal ndax koor gaa ngi lay jëriñ. Bu la jëriñu dara rek nanguwut, ndax koor gi du pour xiif, koor gi du pour mar, du pour naan. Dafa am objectif bu tax Yàlla indi ko. Objectif boobu soo ko entendre rek jarut laajte ndax dagan na, dafa xaram. Waaye ma xamal leen ne yéen waa Nene Tuuti ak toppkaa ci Facebook bi, groupe yi, ak yéen ñiy dem ci vidéo jàmbur ci weeru koor yi di commentaire lu ko neexul, fàttaliku leen ne bind moo gën a foor wax. Alquran waxi Yàlla la wala melo Yàlla la, ba tey ñu ngi koy werante, may den koo bind. Na ngeen bàyyi seen xel ci lan ngeen di commentaire durant le ramadan ci vidéo jàmbur yi. Xool jëmmi doomu adama, critiquer jëmm ji, du nit ki nga ko def. Ku la ko def bu mu ko naqari, Yàlla la ko def, moom mi la bind. Te nit ki waxul dëgg, ndax Yàlla bi mu la bindee dafa ndokkel boppam ne fa tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin. Kon ku la xool ne yow da ngaa ñaaw wala da ngaa modde, moom moo ñaaw, moom moo modde. Maa ngi leen di bàyyiloo xel yéen ñi may topp, weeru koor wi lu ngeen ci mënta ñàkk a def diggante fiñ salaatoo ba timis bu leen ko def, loolooy koor gi. La ca des ci weer bi la bokk, mais bokkul ci koor gi. Bu leen jaware weeru koor ak koor. Koor dafa am ay sart. Weeru koor am na jigéen boo xam ne du mun a woor, da cay yegg. Ku feebar nekkoo ci weer wi, yaa ngi ci weer wi waaye nekkoo ci koor gi. Ku tukki nekkoo ci koor gi waaye yaa ngi ci weer wi. Kon weeru koor ak koor du benn. Man waxuma weeru koor, koor laa wax. Koor laa wax. Koor gi la Yàlla natt ci 30 fan muy weer, mais du weer wee am importance.
Kon diggante bi na ngeen bàyyi lido, na ngeen bàyyi babi, na ngeen bàyyi carte, na ngeen bàyyi bépp caaxaan. Su fekkee yeggoo ci loo gis-gis ca Yàlla, loo dégg-dégg ca Yàlla, foo nekk nekk ak Yàlla, doo tàqale kook yonentu, kon dafa am loo war a bàyyi. Na ngeen ko bàyyi. Su ma xol neexul dara ci yéen nante yi ak yéen ñi may topp. Lii métti na ma. Gars yi ñu ngi ñuy raw, ñoom ñu ngi firi alxuraan, ñu ngi jàng alxuraan, ñun jànguñ, ñun firiwuñ. Ñoom ñu ngi naafile ba bër set, ñun naafile wuñ ba bër set. Ah, léegi ñun lañ nekkoon ñu war ko continuer biir weeru koor, gars yi den ñuy raw. Ah, te waruñ ñoo raw, ndax Yàlla mooy Yàlla, benn buur la, ajjana ñëpp fa yem cër, yaay kenn moomu ko, bàyyi kenn moomu ko, neex Yàllaay dugg. Mais neen fexe bokk ci soppe Yàlla yi. Am na lu ma naqari torop ci yéen. Ah, maa ngi leen di nuyu yéen ñi ci plateau bi, di leen ñaanal jàmm, yërmande ak barke, di wax ne ku bëgg ci suma garab yi mu authentique, 77 478 12 12, boo ci wootee am suma garab yu baax yi. Yal na Yàlla defal Alaaji Bougane jàmm ak yéen ñi nekk ci plateau bi yëpp. Sen TV mooy télé bi nga xam ne fa la ñu gisee suñ mbir. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Teewlu leen seen émission Grand Plateau, ñu ànd si ak
Free ak ay pass internet yu gaaw te yomb moo leen di gunge diiru koor gi yépp ak seen émission, te di leen ñaanal kooru jàmm.